Merci beaucoup Abakara, moom laa àndal nii ci régie bi. Sama waa ji, kenn du yow. Bala maa nuyu sénégalais yi, dama lay jaajëfal ba pare. Su ma paree ci yow nag, li may def mooy merci beaucoup. Temps yi sans maquillage laa jël de, émission naturelle sans maquillage. Pour man ngeen xam ne man dara duma tardel quoi. Billaay wallaay, sans maquillage, sangu, def parfum, sol yére, ñëw sans maquillage, dara sonaluma, parce que bëgguma changer ay salon. Te ki nga xam ne moo may maquiller temps yi dafa nekkoon ci vente privée Mbathio Ndiaye bi, mu pare nag tooy. Looloo tax ma ne ah, du ma changer ay salon, xaaral rek ma demee nii. Loolu la. Ayca, ku ci nekk ci yéen, gannaaw bi ma sante Yàlla pour taxaw fii julli ci sangu-sang yi, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di ñaanal sama ay waajur, yàlla na leen suñ borom xare àjjanal firdawsi. Sama yaay ak sama papa, yàlla na dee nekk seen noflaay ci barki Seydina Mohamed. Maa ngi leen di xalaat, namm naa leen. Souvent damay bëgg a dégg sama baatu yaay, damay toog mu manqué ma. Ah, mais nag gis ngeen yéen ñëpp ñu ñàkk seen yaay ak seen papa, muñ leen te xam ne àddina noonu la, Yàlla mayewul dara. Lépp da koo aale, da leen aal seeni waajur, aal leen seeni alal. Xam nga ki mën a jël ki gën ci yow. Xaar leen tuuti rek, li may wax am na solo, waaye lii may defa ko ëpp solo. Tuuti rek ma jël commercial bi, xaalis bi lañ may signaler, li ma leen war a may moom lañ may won ni yegsi na ci sama. Xaaral ma vérifier yëpp ba pare, ñu soog a dem ci li may wax, ndax li may wax dafa am solo ci yéen, rawatina jirim yi ak baayo yi. Mi ngi noonu. Waaw, xaalis bi, waa c'est bon. Non, bul ne ndax yegsi na ci yow ñu foog ne mën nga ko yónnee. Danga naan ma montant bi nga war a maye, ndax gis nga ko. Waa ñoo ci bokk yem. Yéen da ngeen am pour ñu yónnee leen ko, ngeen yónnee ma pour ma mën a xam montant tey bi ñaata la. Waaye boo nee ma ndax xaalis bi yegsi na ci yow, Ibou Cissé bàyyi ma xel, ma pare mu naan ma paas laa bëgg, wala mu naan ma jox ma foofu weñ. Ah, day garaaw de, day xaawa. Ayca, léegi nag nuyu naa leen ku ci nekk ci yéen, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak sutura. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sangu-sang yi, di sant suñu ay ñaari waajur. Ñun ñëpp nañu sant suñu waajur yi. Ah, rawatina man moom damay sant sama yaay ak sama papa bu baax a baax, ak sama maam ji ma yar yàq ma ba ma yàqu yaxeet. Ah, di leen ñaanal Yàlla na àjjanal firdawsi di seen kër, di leen ñaanal Yàlla na dee nekk seen noflaay. Sama yaay, sama papa, sama maam, Yàlla buñ rëccu liñ jóge woon ci àddina. Ah, dama leen di namm nag, surtout sama yaay. Ah, damay jékki-jékki namm mu ne ma mami, damay namm mu may woo Astu, tu es toute belle. Damay namm sama yaay di ma woo naan ma mami, wala mu teg ma comme yim ma daan def rek, defal lii, ma ne ko non, du ma ko def, du ma ko def. Su ma toogee 5 minutes rek xaw ko ñeewant rek def ko, mu ne ma ñaw. Ma ne ko defuma ko pour ragal la de, dama ko def parce que sama devoir la. Ñuy kii noonu dialogue maak moom. Ah, en tout cas bu fekkee yaa ngi may seetaan, yaa ngi may gis, yaa ngi sentir sama ay affaire ci kaw suuf, sama yaay maa ngi lay ñaanal yàlla na la Yàlla yóbbu àjjana. Yaay ju jàmbaare ci njaboot, yaay ju baaxoon ci ñun, yaay ju bootoon doom yépp nag. Ah, Fatou Diawo Banna, ku ko xam ci àddina xam ne zéro défaut, yaay joo xam ne du jëw, du fen, du sàcc, lu mu am rek jox na ko njabootam ak njabootu jàmbur. Yàgg ñoo xañ di jox ay jàmbur. Moo tax dama naan alhamdulilah, Yàlla mi ngi ñuy suturaal ñun say doomi bopp. Di ñaanal sama tante yi ma yar yépp, duma bàyyi kenn, waa kër Kumba Daabo, ñaami Sissoxo, ñoom Ndeewa Guèye, ñoom Ami, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla bàyyi leen ci suñu kanam ba ñu yeggali ñun njabootu Fat Diawo suñu yéene ci yéen, yàlla na ko Yàlla def. Souvent baax na ci télévision, souvent da ngay fattu ndax média yëfu jinne la. Ay temps nga fàtte say xarit yi nga yaroo ndool, sa ay mbokk. Nit du fàtte mbokkam, mais xel day fattu.
Li nga bëgg a wax yëpp ci télé mënoo koo wax ba émission bi jeex, sa xel dem ci. Mais heureusement ci famille bu nite laa bokk, ñoom dañuy comprendre li ma ne Sénégal. Heureusement sénégalais yëpp bëgg ma, heureusement ñëpp fonk ma. Waaye nee naa bu ma kenn bëggutoon it, je suis fière ci samay biiri mbokk, ndax askan bi ma bokk, ñi ma yar ak ñi ma xam, samay proche, ñëpp a ma fonk, ñëpp a ma bëgg. Moo tax alhamdulilah, Yàlla yow laa koy sante, parce que jaam matul. Mënoon naa demee neneen, may juum chaque jour, ñu may yedd ak di ma waññi, mais sant Yàlla bu baax a baax. Ay ca kon yéen i tamit maa ngi leen di ñaanal seen yaay yi dëddu, Yàlla na Yàlla xaree leen àjjana. Ñi fi dese seen ay yaay, maa ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ gu ngeen nekkee ak seen yaay, ndax ay parents muñ rek mooy nekk ak moom. Yaay lu mu sedd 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 sedd, am na lu la cay déranger. Masta yaay bi nga xam ne nag dafa tàng ba mel ni safara. Kon damay ñaan rek njabootu léegi, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ bu ngeen nekkee ak seen yaay yi, parce que bu leen mës a fàtte ni yaay rek moo mën a débloquer laayifu njabootam, laayifu doomam. Yaay yi may seetaan tamit, maa ngi leen di ñaan, yéen suñu yaay yi, xam naa ne sax du ngeen jàpp ay temps ngeen mer saaga, ay temps ngeen tëddee jooy, ay temps ngeen gis lu leen naqari ci ñun suñ seeni njaboot. Waaye ñu leen di ñaan rek, bu ngeen ca jógee rek, muñal leen ñu te fàtte naqar biñ leen di teg, ngeen bañ ñoo jàppal dara ci seeni biiri xol. Am na solo lool. Yaay mer léegi, giif léegi, toog ci si daada, tuubal suñu boroom ne ko sama doom ji nga xam ne mere naa ko, jàppalu ma ko dara, maa ngi ñaan jéggal naa ko, maa ngi ñaan yow it Yàlla nga jéggal ko, parce que Yàlla lépp lay bàyyi ba mu des ñaanu waajur. Fu yaay ne Yàlla na rek, suñ borom da koy activer ci saasi, parce que dossier yaay ak doom, suñ borom du ko jaarale fenn pour xool ko, moom moo koy traiteel boppam, def ca lam ca war a def. Kon yéen suñu yaay yi, encore une fois ñu ngi leen di ñaan, di sàkkuwaat ñaan ci yéen, muñal leen njaboot ji te xam ne nit matul. Souvent nga jur sa bopp, souvent nga jur ku la raw. Kon nag dee leen dañu xool ci seen bopp, yéen suñuy waajur, surtout papa yi, parce que doom dina am milliard, ndeyam liggéey ko, waaye pour mu lekk ko def ca la ko neex, day fekk baayam gërëm ko. Kon nag nit lu mu am ñaanu waajur, ñaanu yaay, te amul ñaanu papa, mooy da ngay saxaar rek mais doo tàkk. Kon papa yi tamit ci la ñu bokk. Papa dafa bari doole de. Allez papa yi, maa ngi ci yéen. Ayca, let's go, ñu dem ak yéen nag ci émission bi. Tey amaat nañ beneen 1 million 500 pour yéen, pour mën a démarrer li nga xamante ne nii mooy loxo 75 75 mille yi, incha Allahu rabbi. Dañuy dem ci Titi Mam Saliou bi, buñ paree am nañ Wally Seck Bamba bi, je pense, ah am nañ Papa Diouf, am nañ yeneen artiste vidéo yuñ mën a defee ambiance 100%. Doog a ñëw nag ci loxo yi. Bu leen fàtte mukk ni man la madame Fall. Bu ma ñaanalee sama yaay ak sama papa ba pare, dama ñaanal sama jëkkër, Yàlla na ko Yàlla may wér, yokk ko ba mu yëg ko, moom ak njabootam yépp. Di ñaanal sama goro bi ajaratu fan ne tant que sama jëkkër bindu ma je t'aime nii wala ñu tàggatoo. Man sama jëkkër may naa ko dans 30 secondes laa wax de, dans 30 secondes, dans 30 secondes. Sama jëkkër ba ma waxul man ah baby je t'aime, ah du ma continuer. Je le fais exprès pour yokk def ambiance Sénégal, nit ñi am jëkkër fàttalikuwaat seen jëkkër yi. Xam nga ci télévision yi nga mën a foo ñi am jëkkër fàttaliku seen jëkkër yi. Wàcceel ma loolu. Kii dee na, nee na Amina, man nee naa la je t'aime, continuer bu ko dagg. Ñee neex ñu mayee 50 000. Roqi Ngom, man tamit la vie moo ah, man tamit je t'aime. Ay ca Roqi Ngom, ah gis nga ko Roqi, nee nañ sa xaalis yegg na bu yàgg, xanaa ñoo efficace nag. Xale bi nag macha Allah, yaa am peps, yaa jongoma, alalu naar bi lay doon. Maa ngi nii, sama jëkkër nee na buggul kenn kum téye, dañ ko jalax, kim tànnal boppam a ngi. I love you too mon amour Niclair Fall. Ayca, yàlla na jàmm yàgg Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla nañu Yàlla bàyyeeg li ñu bëgg ak suñu sago. Sama ah mi ngi ñëw ay ñaata minute Abba? Hee, man daal xam naa ni bëgg naa la, mais da nga koy teg pression nag, teg ko pression de, sinon xale yi ay affaire artiste la ñuy def de, jël seen temps ñëw toog ci ay coulisses, sumi daal changé, yéegal tas.
Ayca, tey dañuy def ambiance 100%. Xale baa ngi fi, xale bu féroce, ñu koy wax Karabala. Ayca, ñu daal di wéy ba tey. Ngom jot na 50 000 am, d'accord. Ñu ngi ci Cheikhouna Ly. Cheikhouna Ly, may nañ la 50 000, di nga ko jot. Ñaanal leen ñu fii ak suba ñu yokku xaalis bi. Cheikhouna Ly. Ndey Astu Amina, xanaa lii moom man duma ci bokk. Ndey Astu Caam, may nañ la 50 000 yow tamit. Mais il faut que ngeen tapoter, laal leen kër yi. Yéen ñi nekk ci seeni kër di seetaan, am ngeen téléphone portable, da ngeen di télécharger en Facebook, ngeen bind ci biir Facebook bi TFM direct. Ah, bu ngeen bindee TFM rek, mu indi leen émission bi nga xam ne damay jàkkaarloog yéen ci seeni téléphone ak ci télé bi. Ngeen may seetaanee ci télé bi, ma leen di teralalee ci téléphone yi. Tey ay kàngam ñoo ma wër, ay Abakra, ay Karim, ay Ibrahima Cissé, non, ay Gaynde Njaay, équipe bu Gaynde Njaay laa am tey, ay Amina Bey sama manager. Ay ca lii ma sol, ku ko bëgg mën ngeen contacter nu mu gën a gaawee Adja Ombaliko. Astu yaa ngi fi, vidéo commerciale yi mën nga ko préparer mu jàll léegi léegi, ma wëyal loxo 50 000 50 000 yi. Merci beaucoup Adja Ombaliko. Décembre baa ngi ñëw, ku ci bëgg yu pop yi, même dàll yi, ah, ku ci bëgg yu rafet yi, da ngeen dem ngeen seeti Adja ci 77 519 18 04, 77 519 18 04. Ay ca dem leen ngeen seeti Adja Ombaliko nu mu gën a gaawee, 77 519 18 04. Astu, sa vidéo yi pare na. Ay ca kon dañuy wéyal maye juróomi 50 000, jàllale benn vidéo commerciale, ñëwaat ci ambiance 100% bi, continuer di leen may seeni xaalis ba ngeen doyal. Amina, su ma deewee te gisuma la mar day taali. Ay ca bind ma sa numéro, ma jël ko, ma jël sa numéro téléphone, ma woo la ñu organiser gisante. Loolu moom il faut que mu am, doo dee mukk. Ay ca ñu daal di wëyaat. Kii mi ngi tudd Mouhamed Dia. Mouhamed Dia, may nañ la 50 000 francs, yaa ko moom, na rees ak jàmm. Soxna Mbay, may nañ la 50 000. Ndey Astulo, may nañ la 50 000. Mouhamed Ndiaye, may nañ la 50 000. Ah d'accord. Aïcha, mi ngi noonu, ñooñu noonu dañ recevoir seeni message ci seeni téléphone. Sénégal neex na nag, xaalis léegi da ngay tëdd di ko am, da ngay tëdd, doo dem banque, doo dem fenn, da ngay tëdd fi nga tëdd di am ay xaalis yooyu, transfert yu gaaw. Man de transfert bi sax dafa waroon ñëw ci man, ñu xam kan la ci ñoom. Aïcha, ñu daal di dem seetaan benn vidéo Wally Seck. Après ñu daal di ñëw nag ci publicité yi, doog a ñëw nag ci xaalis bi ñuy maye. Xaalis bi macha Allah bari na. Fii ba février dama leen di may xaalis, fii ba début février dama leen di may xaalis. Aïcha, ñu dem seetaan benn vidéo Wally Seck, ñëwaat. Aïcha, let's go.
Une entreprise.
Neexul ba neexul nag, mais kaay wax la, Wally suukar la de, ku ko bañ doon ndékki. C'est que ndeysaan, man bu ngeen meloon ni man, waaye da ngeen koy bàyyi ni ko Yàlla bindee rek pour ngeen am jàmm. Barke Cheikh Béthio Thioune. Ayca, ñu daal di dem foofu rek la ñuy jaar bala ñuy wëyal ambiance bi. Dañ fay jaar rek nuyu suñ benn jëkkër, suñ benn frère, Amady Badiane. Sénégal xam ngeen ko, ah, xam ngeen Amady wala ñi nga xam ne xamuñu Amady Badiane? Kii mooy Amady Badiane, kii mooy Amady Badiane. Sénégal ñëpp xam nañ ko. Ah, gis ngeen ay at yu baree bari, chaque jour problème am ci réew mi du ci bokk, chaque jour luñ ko fi mënti di waxal du ci wax. Ay kotam mi ngi koy lijjanti ci suuf, lum gis lu ñaaw jug dox ci tànku jàmm, boole kook yàqul boppam, taxawaalul ba yàqu, def fi dara loo xamante ne nit da koy jàpp bu weesoo yi nga xam ne moo war a dal jaam. Te moom nag mu xam boppam lool, lu dal ci kawam bu coow li rombee dana jaar ci suuf, def yëfu kilifa, lijjanti boppam ba lépp tegu ci yoon. Ñu koy wax ne ko courage Amady, ñi la bëgg a xam ñëpp xam nañ la. L'essentiel du ma ne sa rakk, mais Wally mi ngay àndal muy sa doom xam na la, parce que yaag bàyyi ma daan ànd.
Te dara ñaawul ci kër Thione Seck googu, dara ñaawul jóge ci yow. Nga ñëw tey ba ngay ànd ak Waly melul woon nii, te boobu ba tey dara ñaawul. Nee naa ko li nga def démb génn wax mënoon na ñàkk, waaye lu fees tuuru. Xam naa ne sax neexu la, xam naa ne fa nga toog yaa nga koy rëccu, ndax boo gisee say mbir ni muy demee, suñ borom di la ko fulal noonu nga ko bëggee, nga war a xam ni yow xaritu Yàlla nga, te xaritu Yàlla nag du ñàkk suñ borom jël ci nattoo mi di ko ko teg. Ñu lay ñaan nga muñ lépp, jàpp sa njàmbur, te xam ne ñëpp xam nañu la. Yow sa waa ji rek nga bëgg, àndoo kenn. Ki Waly xool nga xool, kum xoolul xooloo ko. Bañ nga ko ba nit ñi duñ lay woo ci waxtaan sax da ngay daw, bëggoo dugg ci benn gaam wala benn géem boo xam ne day suufel Waly Seck. Kon en tout cas dama la bëgg a wax ne la ndi Waly xam nit ñu baax yi ci réew mi ñëpp loolu la ñu xam. Fonce lu ñaaw du yow, doo ko def, doo ko wax. En tout cas li ñu lay wax mooy yàlla na Yàlla sàmm la te teg la loxo. Réew mi nag dañuy fekk guyu lëmb, waxuma la bëri goog ay saaku ceeb ak xeer de, guy la ñuy fekk. Saa yu ñu xëyee daw riir uti guy bi di ko yëngal, di ko yëngal, di ko yëngal. Guy am fullaak fayda ne dégg place am, du yëngu du randu. Dama bëgg nga mel ni guy. Fii boo tuutee bopp dañuy xëy di la gësam, di la yëngal ba nga yëngatu nag, nga wax loo xam ne après yow sa bopp yaay dem ba topp leen mel ni ñoom. Loolu moom bu la ko dara jaral. Badiane Sakura, ñi ngi lay wax ne la courage, ñëpp la bëgg. Dem ba tey ñëpp say waxtaan la ñuy waxtaanee ndax sa yaru, sa dignité, sa baax, sa fulla. Chéri Ndaya maa la foon noonu. Ay ca sama amoore doomu ndeyu Malick Fall, fii mënoo fee ñaaw te ñuy dund, xanaa ñu ñaanal ñu rek buñ demee bar sàkk nag, bu boobaa ñu ñaaw la, mais fii ak ñi ngi dund doo ñaaw mukk. Badiane Sakura Wali. Ay ca ñu daal di wéy nag ci beneen vidéo, doog a ñëwaat nag ci Facebook live bi. Maa ngi gis xale yi ku ci tudd Pape Dieye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Billaay Amina yaa baax, jërëjëf madame Fall, maa ngi nii. Ahmed Tall, maa ngi lay nuyu bu baax yow itamit di leen kontaane. Ndey Samb, maa ngi leen di nuyu yéen waa Facebook live, yéen ñëpp di leen kontaane. Rokhaya Kiya Faye, maa ngi lay nuyu yow itamit di la kontaane bu baax a baax. Cheikh Diallo, maa ngi lay nuyu ci Facebook live bi yow itamit di la kontaane bu baax a baax. L'animatrice du peuple, maa ngi nii, j'assume, maa ngi nii, da nga ciy dolli. Chéri Niclaire Fall, xale bi jëkkëram nopp te fowewu ko. Ay ca soxna Soso, maa ngi lay nuyu bu baax. Fama Gay, yow itamit foon naa la. Yéen ñëpp laa bëgg ci sama biir xol, ndax lii rek dafa neex. Bu ma tàmbalee yéen ñëpp ngeen yàq seen heure jàkkaarloog man, loolu rek dafa neex. Gën leen a laal kër yi, sama xol gën a neex. Ah ay ca ñu seetaan ay spot, moo ñëwaat jàkkaarloo waat ak yéen ci samay mbaax baax rek. Ci lii lay dox ba émission bi jeex, ma dem nelaw. Di nuyu chéri baayu abi mu ndaw foofu la ca Amérique, sama patron bu ñaawul boobule, borom America, bàyyi abis xale bi nopp jabaram. Let's go, ñu xool spot yi ñëwaat.
Soo ko laalee dinaa la
Prince Art et Rakhou Prod présentent une grande soirée sénégalaise à Paris avec Titi La Lionne pour le vendredi 29 décembre. Ñu ne ñu ngi jëm ci la grande salle La Palmeraie. La Lionne ne dama nëmoon waa Paris ci ambiance soirée sénégalaise.
Calebasse Prestige muy xewee foofule ca Galoya. Galoya nag mi ngi toll fii ci corniche yu Almadi, diggante Radisson, après Radisson Galoya ngay jot, ah Sea Plaza, Radisson, Galoya. Ngeen waajal ko le 16 la ak le 17, 17, ah 16 17 la, non, le 16 ak le 16 ak le 17 di ngeen mën a am bagage yi ngeen bëgg yépp ci marché Noël boobule. Le 16 lépp am na fa. Da ngeen di profito, xam nga foire internationale yi daan am, étranger yi di jóge partout dans le monde di ñëw ci suñu réew di ñu jaay ay bagages. Léegi nag Yàlla dimbali nañu, suñu jigéenu réew, suñu waa réew dañuy dem partout dans le monde di jëli ay bagages di ko indi ci réew mi, di organiser ay ventes privées. Mi ngi nii, ñu ciy nuyu su jigéen ju jàmbaare, une femme battante, ñu koy wax Mami Astou, macha Allah, moo organisé li nga xam ne ñoom ñoo organisé les femmes battantes de Point E, ñoom ñoo organisé li nga xam ne mooy marché Noël bii di xewee ca Galoya le 16 ak le 17 décembre. Man ku ma fa dëgg ne ma master, parce que dama xam seeni ay bagages ni mu riche te rafet te am qualité. Kon woo nañ leen ci marché Noël bi, incha Allahu rabbi, le 16 ak le 17 décembre foofu la ca Galoya.
Ay ca ñu wëyaat di leen woo ci événement yooyu nga xam ne mooy xewee bitim réew. Suñu artistes yi war a génn ci décembre bi dem foofule ca bitim réew. Ku ci mel ni Aïda Samb ak Momo Dieng danañ yëngal fi nga xam ne mooy Paris entre 30, 35 euros, 50 euros. Kon préparé leen ngeen am seen ay ticket, parce que xam nga Aïda Samb bu waree jouer foofule ca France ak Momo Dieng mi nga xam ne baat bi dafa extra no neex. Nee naa la kon France am ngeen événement bu ngeen wéetee yéen la neex, ndax mois de décembre bi di ngeen am Aïda Samb, am Momo Dieng. Titi tamit ma ngay ñëw, entrée 35 euros, 50 euros la. Préparé leen ndax Titi rek ak France, ñu koy wax la diva, ñu koy wax Titi bëri bagage, Titi yeey, ah, Titi bëri bagage. Kon nag préparé leen yéen waa Paris la France, te xam ne am ngeen ay événement yu dëgër. Décembre bi dama bëgg France ñëpp jënd ay sañse. Ku sañse wu ren yow la neex, amul Covid, confinement, dara amul, jàmm ak salaam, amul dara loo xamante ne war na leen teree dem enjoy seen bopp ci décembre bi. Man décembre bi dama ciy nos de. Sama jëkkër bu ñëwee dinañ ci dem ay Wally Seck, dinañ ci organiser ay dîner, dinañ ci dem ay beach night, dinañ ci sangu ay piscine, dinañ ci dugg ci ay jacuzzi, dinañ ci fay jékki-jékki fay suñ lampe néeg yi, dinañ ci def lu ñu neex. Ay waay, maa ngi leen di tëpp tëppal, bu kenn jaaxle ci man, tëpp tëppal naa leen, massa rek, massa ku sa fit dem massa. Ay ca ñu daal di dem seetaan beneen vidéo Papa Diouf, ñëwaat nag ci Facebook live beeg xale yi ñoom ñëpp ku ci nekk ci yéen ñi ngi lay jaajëfal. Ñu seetaan vidéo Papa Diouf bi, Assane Ndiaye bi, ñëwaat ci plateau bi. Ay ca.
Ma du lekk bàyyi ma yor na sama rakk jee xale bange. Du solu bàyyi ma, du lekk bàyyi ma yor na.
Àndandoo ak yéen nag wéyal li nga xamante ne moo des ci temps bi, jeexalee ko ambiance ak continuer waat ñi ci Facebook live bi di defanteeg ñoom yu baax rek, loolu rek la ñu mën. Ñu ngi toog ak Jibi Gawlo, ah, nit ku baax ki mën a wax lu baax, ñu ngi toog ak moom di Gawlo noble, macha Allah. Maa ngi ànd ak waaye ñu ngi ànd tamit ak benn ambianceur bu mën, xale boo xam ne Sénégal fi mu nekk defe naa ci bongo moo ci tegagum loxo. Ah, fan yi moo xew comme mbir mi noonu la, kii day ayee fégal keneen ki jël. Ñi ngi ànd ak xale boo xam ne nag fi mu ne nii macha Allah ci bongo moo nekk ca kaw. Bala ñu koy dugal muy tàmbali ambiance, damay bàyyi Omar mu daal di nuyoonteeg yéen, présenté leen ni mu indi tey, dugal Jibi Gawlo. Ñu soog a ñëw nag ci ambiance bi. Nee naa leen ki ñu indi tey soxlawul ñu koy nëbb, Karbala la, Karbala Sénégal ñëpp a ko bëgg. Ah, Baye Fallou Bongomaan yi, moom moo tudd Baye Fallou Bongomaan yi. Ay ca ñu bàyyi la Omar nga dugg dugal Jibi Gawlo, ñu soog a ñëw ci ambiance.
Di la nuyu bu baax a baax yaay booy, di la ñaanal jàmm madame Fall. Lépp luy lore wala lépp luy tiitalaate, Yàlla boo ci gis dara.
Amin.
Jàmm ak salaam yàlla na la sonal. Di nuyu suñu kilifa Jibi Gawlo. Du ko xam ne lu baax rek lay wax, ci lay dox itamit.
Macha Allah.
Di ko ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu suma yaay, di ko ñaanal Yàlla kàttanal ko.
Amiin.
May ko wér ak gudd fan.
Amin, amin.
Comme ni nga ko waxee, ki ñu indi tey bari na ay tendance wala ay wax yu nit ñi di kebetu ci mbedd mi, moom moo koy foowee.
Dëgg la.
Xale yi jël ko, mu bàyyi ko di jëliwaat yeneen.
Ndeysaan.
Tey nag daf ma woo ni ma damaa créer Amina lu bees.
Ah.
Waaw.
Loolu ci lay joxe numéro bi sénégalais yi di ma laaj. Fii ma toog maa ngi bëgg a jeexal sama heure émission, mais Sénégal ñëpp a ngi may laaj numéro soxna si fi ñëwoon démb, muy seetkat bu mag boobu nga xam ne yemul ci seet, day faj ku mënta am doom, day faj góor bu tëlee, waaye tamit dafay seet te bu la seetalee du la wax carrément li nga xam ne moom la xam, waaye li ne ci yow la lay wax. Numéro téléphone am nag mi ngi ci 78 593 83 09, 77 340 49 49, 77 340 49 49. Ngeen jot ko moom soxna Soxna Zahra.
Zahra. Je pense bien loolu.
Soxna Zahra, ñu dem xool benn spot boo xam ne dama ko fàtte woon, ñu ñëwaat léegi ci plateau bi. Won ma spot bi, ma soog a jox Jibi Gawlo.
Wuyul ba mu neex la Ci sa xol.
EDB Production présente Abdou Galas en spécial grand bal au Cosaan Night. Tey le 16 décembre, di ngeen dégg ay way dee, di ngeen gis lu ngeen mës a gis en terme de spectacle.
Nee woon naa leen affaire bi Black Beauty la. Lépp lu jëm ci greffage, lépp lu jëm ci perruque, affaire bi Black Beauty la. Black Beauty, deux voies Sacré-Cœur, ci wetu rond-point JVC, 77 653 44 48. Black Beauty centre-ville, rue Amadou Assane Ndoye, angle Ouagane Diouf, immeuble Corsaire, 77 876 51 51. Ngeen ñëw nag ci salon ba pour bépp pose greffage wala lace wala make-up bu toog, make-up boo xam ni du diik laa la wax. 78 312 39 39.
Ayca, mi ngi noonu, foofu rek la ñuy jaar nuyu yaayu Amina Bey, Tata Diarra. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Ta Diarra Lam borom Suisse, suñu yaay ju baax ju yiw ju yaru jooju nga xam ne buy wax ak ñun sax duñu dégg ay kàddoom ndax yaru, yiw, baax, bëgg njaboot. Ta Diarra, maa ngi lay nuyu, love you, sama yaay jooju nga xam ne macha Allah, nee naa ko Yàlla teral na la, mais sa yar ak sa teggi na tax ñëpp dañu lay ñeewant. Man noonu laa la bëggee ci sama xol ndax sa yiw ak sa baax. Ci laay jaar rek nuyu madame Diaw, chéri Mansour Diaw bu école, macha Allah. Maa ngi nuyu Mansour Diaw bu baax a baax, di nuyu jabaram Ramatulaay mu baax, yaru, yiw, uuf njabootam, yem ci jëkkëram. Di nuyu suñ waa kër Wali Yaxya, di nuyu sama yaay Aram Wañ Wañ Galo, maa ngi lay nuyu bu baax. Di leen fàttali ne leen ñoom Mame Marie Gueye, ñoom Daba Diouf, ñoom Caane Jaay, Caane Fay bu Mbay Gueye Fay, xale yi Ndakaaru daal, ñi tax ñu naan Ndakaaru, ñoom tamit organiser nañ seen ay vente privée. Maa ngi xaar boobu ba tey message u Daba Diouf, mais gisaguma ko. Ah ok, yegsi na. Vente privée bi nag, incha Allahu rabi, deuxième édition bi moo nekk nii. Préparé leen ko bu baax a baax a baax, incha Allah le 24 décembre, le 21 ak le 24 décembre lay am foofu la ca place du souvenir. Ah, Daba Diouf, Mame Marie Gueye, ñoom Thiané, Aïssa Soxna, ah xale yi yëpp, incha Allah suba dinaa gën a jël sama temps lire leen benn par benn, préparer leen ngeen xam ne vente privée deuxième édition foofu lee ca place du souvenir. Ñoom itamit dinañ jaay lépp lu jeeg ji bëgg, lépp lu jeeg ji bëgg, ñoom tamit dañu koy jaay. Ah kon waajal leen ko incha Allah. Di ci nuyu nag bu baax a baax Kani Gueye, Papa Gueye xaar mënta ñàkk, sama yaay jooju nga xam ni démb nii, barki démb nii, waaye tey jii nii, chéri Malick Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, doomu ndeyu Pape Samba Gueye, Gueye Farama ca Ndeer nataango mi ci mbaylaan jimmi noonu ko soxna Ndiaye. Di leen woowaat rek yéen ñi nga xamante ne da ngeen am ay produits. Dama ko daan bañ, looloo tax du ma seetaan série Sénégal yi, film Sénégal yi du ma ko seetaan parce que day bëri ay publicité. Man nag dama mës a xeex ne sama plateau ay publicité du fi jàll, mais mënta ñàkk. Ñi may seetaan ñëpp dañ bëgg di jàllale seeni produits ci man pour askan wi di ko gis, rawatina bëgg nañ may communiquer ci seen ay produits pour nit ñi. Dégg ngeen, ñi ngi may ruube naan ma ñëpp a ngi taxaw, ñëpp a bëgg a indi seen ay produits ci sama plateau. Gis ngeen produit boobu jàll, macha Allah. Moom saa yu ma commencé danaan ma: "Amina, man damay jaral ndax ñëpp a ma xam, waaye saa yoo ma tuddee, bu ma daan jaay 10 damay jaay 100." Macha Allah, yàlla na Yàlla laf cat. Mi ngi noonu. Moo tax dama leen di joxaat numéro bi ngeen ma mën a jotee, yéen ñiy def vente privée bëgg mu jàll ci télévision bi, waaye tamit yéen ñiy jaay. Nee naa leen bul xeeb li ngay jaay. Nit du complexe ci boppam, donte da ngay jaay gerte, gëmal sa bopp ci gerte bi ngay jaay, nga indil ma ko, toq xaalis ngay fay. Man maay waaye defal Yàlla, ma defal leen publicité boo xamante ne dañu lay dégg fu kawe kawe kawe, parce que nit ñi dañoo réeree mbir. Koo wax ñu ne réseaux sociaux, TikTok, Snap, non, bu leen fàtte ne les grandes dames am na ci ñoo xam ne amuñu Snap. Ah, y a des gens yoo xam ne amuñu Snap, duñ seetaan TikTok, très rarement lañ ciy dugg. Te bu leen fàtte ni Télévision Futurs Médias, même bu amul benn programme, mooy leeral néeg yeeg salon yi, parce que dañu koy taal bàyyi ko noonu. Rawatina nag émission bu mel ni émission Amina Poté, addina bi yëpp di ko seetaan. Kon nag jëlal numéro bi ma lay jox pour nga indil ma li ngay jaay wala li ngay def. Yaa xam loo mënti di def, bëgg addina xam la. Boo daan jaay 10, ma fexe ba ngay jaay 200. Loolu kenn mënu ci dara. Mi ngi noonu, macha Allah. Dégg nga xale yi nee nañ ma ñëpp a ngi taxaw pour jàllale seeni publicité ci yow. Joxaat ma numéro bi, ma jox leen ko. Numéro téléphone bi ngeen ma mën a jotee 77 la, 622 01 25, 77 622 01 25. Woote leen ci léegi léegi léegi. Nee naa la bu fekkee ne sa publicité day jàll fii, bul tiit naan TFM damay fay lu cher. Non, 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 man sama émission amul kenn ku fiy jaar di fay lu cher. Tey bu fekkee ne da ngaa fay 2 dërëm, dinaa fexe ba nga jaay ci journée bi 500 francs. Dama leen koy assurer. Nee naa leen du hasard xale yëpp bëgg a jaar ci man. Testé leen ma xool. Gis ngeen li fi jàll fan yi ci ay publicité. Ku ci nekk da ngay fay benn passage, deux, trois, après da ngay jëndaat naa yeneen spot. Ñaw. Kon jël leen numéro bi, 77 622 01 25. Ay ca Jibi Gawlo, ñu bàyyi la ak sénégalais yi nag, nga nuyoo ci sa mbaax ak sa yar ak sa teggin ak sa baax baax daal. Sénégal ñu ngi lay seetaan.
Jërëjëf Amina, maa ngi lay nuyu saali xaaj bi. Di am mbégte lool tubarkalla tàbbisiwaat fii nga xam ni mooy séentu asamaan soxlawul bii buuxante, foo taxaw seen ko. Nuyu sama rakk ji Omar mii nga xam ne tubarkalla dafa sës ci yow, sës ci ñun te rëkku nu reculewul, delluwul gannaaw, ñaanal ko jàmm ji sax dàkk. Amina, am mbégte lool nag ci yow.
Jërëjëf.
Ndax Amina, ku teddul di nga bëgg a terle waaye doo ko mën.
Dëgg la.
Te nag réew mi toll na foo xam ne nañuy gërëm ñi xam, nanu bàyyi di gërëm ñi xam taal bi ñi taxani toog.
Dëgg la.
Amina, démb bi ma toogee seetaan nga invité Youssou Dieng, dama bég. Ndax ñi war a wax jot na nuy wax.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne duñu wax luy yàq, duñu wax luy tilimal as gor.
Dëgg la.
Duñu wax luy ŋàññi as gor. Ñooñu war nañu lëmbi plateau yi di wax lu baax.
Dëgg la.
Te Youssou Dieng ci ñooñu la bokk.
Dëgg la.
Te borom kër gii nag Amina, moom laa la waxoon, dafa xeex ba am lii mu am. Sirek soogi Ali may sa Ali Ndiaye, borom jaam ñi, Ali Ndiaye kumba digi maama ma soxoon bal ba ca ndookoon géer ña daw.
Dëgg la.
Mbaa xam nga ni télé bi yambar sosu ko te yambar du fi ñëw.
Déedéet.
Rawatina nag sa émission bi Amina. Yambar du fi teew. Koo fi teg rek am na qualité.
Dëgg la.
Amina, tey nag damay ubbee ci nit ku baax, ku bëri valeur, ku góorgóorlu ba marqué empreinte am ci réew mi. Ñu koy wax Cheikh Saltige Cheikh Issa Mbaye.
Macha Allah.
Saltige Cheikh Issa Mbaye, borom Kayaar. Di ku taxawu Kayaar, di koo xam ni tubarkalla dafa dundal Kayaar waaye dundewul Kayaar. Tilimalul Kayaar.
Dëgg la.
Indiwul usine buy rey waa Kayaar.
Dëgg la.
Waaye ànd koog nag jàmbaar ji, Amadou François Gaye, le directeur des directeurs, le DG des DG. Tubarkalla macha Allah, nit ku baax, ku gore, ku kor ami madame Gaye. Amina, ñun lu baax ci réew mi xam nañu ko.
Dëgg la.
Waaye nag góorgóorlu nañu ba duñu wax lu ñaaw, duñu ko def.
Dëgg la.
Te it boo nu séenee nuy dem, xamal ni bu nu solee mbubb lu baax rek la ñuy dox.
Dëgg la.
Man ñett yi rek laay wër. Xam nga mooy ban?
Mooy ban?
Jasineer. Dama koy bëgg di sol saa su ne.
Dëgg la.
Caleçon bu set.
Dëgg la.
Dama ko bëgg ci sama bopp.
Dëgg la.
Parfum bu neex.
Dëgg la.
Ak brosse bu set ci gémmiñ. Ku ma jàngal di wax nga am looy sentir. Man ñett yi rek laay wër tubarkalla. Amina nag fan yi maa amoon dëkk.
Waaw, masa.
Ñàkk sama mag ju baax tubarkalla, di ko ñaanal fa mu jëm, yàlla na ko gënal fi mu Waaye nag lu waay yenu mu oyof, da nga koy yenu leeg say bokk.
Ñu ngi la koy jaale. Dëgg la.
Amina, sama xeetu kër ndey ñëpp taxaw ma.
Dëgg la.
Ma di ci jiital Ana Mbeng Bakary Kumba Njaay gànnandooy ci Yaasin ak may sa, ñaanal ko mu gudd fan. Gungeenu ba ca kanam ak kanam, wéttalinu. Waaye nag gërëm samay doom yi baay, gërëm communicateur traditionnel yi. Amina, keroog bi ma amee dëj tubarkalla, jooy naa.
Ñëpp a ñëw. Dëgg la.
Waaye bi ma nee gees gis ñu ma jooy la, damaa noppi.
Dëgg la.
Xam ni kuy jooy ba gis ñu la jooy la, war ngaa noppi. Waaye ñaanal sama ndey ji nag, mu fekkee lépp ci Yaasin ak muy sa koddoog war a njéeme. Gis nga sànq bi ngay wax ci ndey, damaa jooy. Ndax damaa xam ni lu waay jéem mu të, bunt boo fëgg mu tëju, xoolal sa ndey.
Dëgg la.
Te nag sëriñ amu fi de. Sëriñ fii kenn fi ne muy kun.
Dëgg la.
Li waay am sa xolo la koy jox, loo ñàkk moo la koy xañ, waaye nag ak bégal sa ndey. Amina, teral sa ndey buy joxe barke, kenn du la yërëm yow. Ndax nag maa ñëwoon, naar bi yabal ma.
Dëgg la, yow mi la ñëw ni woon.
Maa fekkale police bëgg di moo lay dugal Ma toog dégg la say bokk wax te sosalun la ko.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag ki ma yónni woon, ku mu yónni nga daw ba daanu ca ñag ba. Ki ma yónni woon maama ma ngi ci dex gi ci Ndar. Deba sukaab sa bunoon moom ay sita yi sa jeey Fatim Penda dammel teeñ lat sukaabe maa ni woon waali wayoo yambar.
Dëgg la.
Déedéet. Mu ne ma gaw la, ma ni ko wayoo cuune. Wayoo ku nu kër yël juddu ci réew mi. Dafa juddu fekk fi juddoom.
Dëgg la.
Ndax maa sigeeg maa joojo kuli kumbaak daaw yande maa joojo dëggan mi ci ngënele maa sàmba ndumba kan jaw bi def colom faal nit day am juddu.
Barke Sëriñ Touba Mbacke, kii noo def tey ma may ko million, sama jëkkër jooju lay waxal Malick.
Waaye nag boo amee juddu góorgóorlul ba bu mu tilim, moom tilimalul juddam.
Déedéet, lu ko yàlla xañ may ko lu ko gën.
Fatou Mbeng ndayam ba mu toogee ba tey jógul.
Billaay waxal.
Maa sigeeg maa joojo kuli kumbaak daaw yande maa joojo dëggan mi ci ngënele baayu mareem.
Waxal ca kaw.
Waaye nag yambar kenn du ko dénk yambar, kenn dénk ko yambar.
Déedéet.
Ki nu ko dénk. Saali xaat bi. Xëy fajar. Nangoo liggéey.
Dëgg la.
Marqué empreinte am. Réew mi du fa dégg benn jam-jam bu ñaaw mbaa tilim.
Mukk.
Ah tubarkalla macha Allah, fii réew la, Sénégal la.
Billaay dëgg la.
Kaay ma may laa fi jafe, waaye du kaay ma wax la, kaay ma koleel la motif.
Dëgg la.
Nga góorgóorlu ba marqué sa empreinte te kenn xeebu la, kenn yebu la.
Lii nga ma waxal laa waxal léegi Amady Badiane.
Barki démb dama ko woo ni ko waroo woon wax.
Dëgg la.
Ndax ku am ñu la wax le waroo wax.
Lii laa ko wax ci suba.
Te nii laa mel, jarta dem jàkka, jarta dem jumaa.
Dëgg la.
Amary Badiane, yow lu la waay waxal ci réew mi lu dul baax da ko sos.
Dëgg la.
Am nga jom, am nga ngar mi, am nga fulla, am nga fayda, àndoog Waly ci naxe mbaay. Amina nag ñun duñu géer, géwal lañu.
Dëgg la.
Lu ñuy wax ci nit dañu Déedéet.
amul sew sew.
Xam nga ñett yi ñoo gën a siis ci réew mi te dalul Amary. Xam nga muy ban?
Muy ban?
Wayaankat.
Dëgg la.
Xaaraankat.
Dëgg la.
Yelwaankat.
Dëgg la.
Dara dabu ci, dara dalu ci Amary.
Bilaay dara dalu ko.
Amary siisul, soxorul, iñaanul. Tey ku bëgg a dem ci Waly dina fexe ba nga dem.
Bilaay dëgg la.
Kon nag bu amee lu ñuy wax ci réew mi, yonent bee ko gën. Cheikhul Khadim a ko gën.
Dëgg la.
Te Amina, oto bii ci kanam rek la ñuy corné nag, bi ci gannaaw kenn du ko corné. Kon nag kenn du bañi wax.
Xanaa Amady Badiane sa xol sedd na.
Kenn du bañi wax.
Ñun bu ñu faatoo rek ngay ñaaw.
Dëgg la de.
Mais fii ak ñi ngi dund réew mii ñaawoo te kenn du la ñaawal. Badiane Sakura Wali, defe naa Omar dama lay bàyyi rek nga def entrée Karbala. Ñu soog a ñëw nag ci ambiance bi, ndax Karbala xam naa am na ay question yoo ko bëgg a laaj ci sa toogaay. Ñu soog a enchaîner nag li nga xam ne mooy ambiance ak moom.
Xale la boo xamante ne ni boo xoolee groupe bi mu àndal da ngay xam ne yematul rek ci bongo, mais dafa yem, dafa bëgg ñëw pour wane ni art bi ñu nekk mën nañu ko defaraat, mën nañu ko raxas ba mu nice.
Dëgg la.
Moo tax muy indi na cung, indi na sabar, indi na clavier, indi na bongo.
Ambiance.
Waaw, dafa bëgg a bégalante, mais dafa bëgg waxtaan kebetuwaale nit ñi déglu ko. Bu yuuxoo léegi yaakaar naa dinañu ko dégg, ñi ci ginnaawam aw ko. Mu war a nekk koo xamante ne nii bu fi demee tey bu ñibbee ñuy ñëwaat laa yërëm, ndax
ñoom laa yërëm. Kii ñëwaat day tàggu Karbala.
Billaay day
ay ca Sénégal ñi ngi àndandoog yéen ci Karbala mii ñuy waaj a dugal ci plateau bi ak Jibi Gawlo mu baax mi. Dégg ngeen ay kàddoom, kàddu kilifa rek la fi jëfe. Waaye bu leen fàtte ni li ma fi def lépp ci ambiance dama koy may sama goro bu baax bi rek, Ajaratu Fatou Meng. Ajaratu Fatou Meng, yaayu Malick Naar moomu nga xam ne moo fi muñ ba am fi Malick Naar mi. Nee naa ko bu doom baaxee xool leen ndey ja, waaye bu doom bonee nit xool leen ndey ja. Di ci nuyu Binta Mbaw moomu nga xamante ne moom baax yaay rek laa koy tuddee. Thiam Babel Demba Thiam suñu yaay ji, yàlla na la fi yàlla bàyyi. Karbala yow la ñuy xaar, enchaîner ambiance ba émission bi jeex ñu soog a tàggatoo, ndax yow la ñu namoon. Waaw, tey ngeen gis lu ngeen mës a gis.
E Amina aya. Yaay Amina.
Waaw.
Madame Fall.
Waaw.
Ki jëkkëram nopp.
Waaw.
Awo buuru këram.
Waaw.
Di togg si mbana.
Waaw.
Di lakk si booli.
Waaw.
Ma taasu ko.
Waaw.
Jëkkër jëkkër na sant Fall ba ma rey ndayam. Ay nee ko jëkkër jëkkër na sant Fall ba ma rey ndayam. Amina jëkkër jëkkër na sant Fall ba ma rey ndayam. Ku bëgg a dem àjjana ku sant Fall ngay seyal. Ku bëgg a dem àjjana ku sant Fall ngay seyal. Waaw. Sakal sarax wënd sa bopp sa yaay liggéey lii. Amina ku sa yaay mënoonu yaayam ba sa baay mënoonu baayam. Wax leen aawala kenn du ko yeb, aawa lay doon. Aawola kenn du ko yeb, aawa lay doon. Yaay aawo yaay ndeyu jëkkër kay toog ñu jox la sa cadeau. Yaa koy fóot, yaa koy paase, kay xalangu si. Aawo xëcc nga ko ba mu teg. Aawo sa jëkkër xiiful marul, raxas nga say bool ba loo sombi. Wax leen aawo la kenn du ko yeb, aawo lay doon. Ki sagal ndeyam aawo la kenn du ko yeb, aawo lay doon. Dugg dugg jeg jabax jabax ci réew mi kes nga nar la ñaaxi mbaam ñàkk a def la ñàkk a wax loola waral ku sa reer yi bay doy doo dara xarat ci njoowaan danga yaakaar bul jaay na soow jaay na meew xëy sàmm dem jàll bi ci ba dem jaayi bi ci xëy.
Ne Malobe Samba kulima sa seegi ndaak ceeri ngoone mbay ma fali kumba nag sama maam dinaa ko way. Xam nga sëtum ngéwél mu munut a sis kër famille lay juddoo, waaye baax yaay baax baay baax sa bopp moo ma ko gënal. Ay fondu ay fo te ndaanaan du naan si ndaa ku validé madame Fall validé. Karbala ku validé madame Fall validé. Karbala ku validé madame Fall validé. Yaay sama jeeg Serigne Moussa Fall awa buuru këram yaa teral sa ndey si diggu réew mi kenn demul bala ba jaay na soow jaay na meew xëy sama te amul sa dara jalo bi ci ba dem jaayi picc xëy tekki te am sa lu ne fu sa junni nekk soxla la yëgul ab tab ga sa bay dëggul boo xewlee dëkk junni jam junni géwél junni ñama ñama junni ku si tàccu ma may la junni ku si sa xool la doo dee ee xoolal Baye Njaay pote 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 pote. Annama sata dal jàng jotaati naa xale yi kenn gisalu ma ee Amina eh ñaari nag suñu bokkee si mbalka naan ba du jekk te ñaari mag bu ñu bokkee ngatam dañuy jugaril la Amina mi le koo sambal si làmb yóbbu ko bayam wamure awa yaay amo si si ça c'est comme ça. Karbala mooy yëngal waxal kaay Karbala waxal e ku man e ku man defal ku mënul bawal ku mën te bawoo lu yàqu yawa maa ko mën di ko def. Wally Seck nee na ay musique xale bongo ay taasu Karbala. Waa koñ bi, waa koñ bi, waa koñ bi, kay leen xool am ngeen gan. Ami dafa jekkati uusi esete mën a sañse teg si ku mu nopp sëb jëkkër bi dégguma dara. Waa koñ bi, waa koñ bi, waa koñ bi, kay leen xool am ngeen gan. Ami dafa jekkati uusi esete mën a sañse teg si ku mu nopp sëb jëkkër. Maa fi waxoon waa koñ bi kaay leen xool am ngeen gan. Nooni di ma tendance ma romb leen ndax doole yamul. Léegi yow noon bi, yow noon bi, yow noon bi, tey rek nga dee ndax xale bi kat yaayam da ko ñaanal moo tax mu xew te mën a sañse teg si ku ka tendance si mi mu réew ma duma la eh ñaareel si loo leen ne parce que awu ni dëgg si jàmm si loo leen.
Waaw waaw. Kii laa bëgg.
Ñaareel si loo leen ne parce que awu ni dëgg si jàmm si loo leen ne eh ñaareel si loo leen ne parce que awu ni dëgg si jàmm si loo leen ne mataasu ko, mataasu ko, mataasu ko, mataasu ko, mataasu ko, ma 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 mataasu ko, mataasu ko, mataasu ko. Nii leen aawa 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 aawa.
Man sama aawo.
Waaw.
Su Ginne soxlaa Dakar, bu Ginne soxlaa Dakar, bu Ginne soxlaa Dakar, Amina Poté, bu Ginne soxlaa Dakar, su aawa soxlaa dadi, aawa jëlal, aawa fobal, aawa nangul, yaa ko fi sonn, yaa ko fi aara. Ana aawa yi, ana aawa yi, ana aawa yi, ah, ana aawa yi, ku seen loxo sa kaw, ana aawa yi, ku aawa jaral naga tàccu man sama aawa Amina.
Waaw.
Boo yàkkamti woon juum, boo yàkkamti woon juum, soo yàkkamti woon juum, boo yàkkamti woon juum, yàkkamti woon juum, billaay boo yàkkamti woon juum, Amina, boo yàkkamti woon juum, nga naan laajal ma, laajal ma, laajal ma, laajal ma, laajal ma, laajal ma xale yi ndax takk nañ leen. Amina takk nañ ko, elle a dit oui officiellement.
Jërëjëf, toogal ne Aïcha, joxal ma ko. Non, na ñëwee foofu ak son bu bees bi, na ko playback yéeg. Maaw kii noo tudd? Am, joxal ma ko micro bi. Ibou Cissé, dimbale ma ñëwee ak sonwam bu bees bi, mu playback ko dugg si. Aïcha, ay waay, lii mbaa du jeex? Ay Yàlla bañu fi. Dajjal moo war a toog ba ca kanam, soxlawul muy génn heure bi, ñu vivre ba ca kanam.
Fii ñëwaat rek laa yërëm.
Profitool jox ma sa numéro. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan fi mu ne am ay programme, xam ne moo mën ci réew mi. Nee naa leen fi bongo tollu ak ambiance moom Karbala kenn mënu ko ci. Jox ñu gaaw sa numéro téléphone.
Amina, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëriñ Babacar Sy. Léegi nag sama numéro lenn la.
Waaw.
Amina Poté.
Eh waay.
Lépp yow la.
Dëgg la.
Ndaxte ba ma doon lee dara, yor sama benn bongo.
Dëgg la. Dëgg la.
Nga ma fi invité, nga ne ma Karbala del ñëw chaque jour.
Dëgg la.
Kon tey ñu yow nu ñu mel rek.
Dëgg la.
Yow la.
Da ngeen a gore.
Waaye Omar tamit ku baax la.
Dëgg la.
Sama numéro téléphone nag 78 la.
Waaw.
364 18 08.
78.
364 18 08. Mais damay gërëm ñaari nit.
Waaw.
Rema Business.
Waaw.
Maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm baax yaay Couture. Ina borom marché Dior moo ma ñëwal Billaahi Ina borom marché Dior.
Bax ñaay bax yaay ñëwal ñëpp. Ayca ma ñëw Dimbale ma jox ma son bu bees boobu. Xale bi yegg si dafa am talent, ñu nangul ko ko parce que ayca cat du wees, dañu koy bàyyi mu acapella son wam bi le temps que ñu may régler li ma soxla, parce que yi dab nañu mu nekk xale boo xam ne dañu amoon yéene ci moom, parce que ñi ngi soog a jàpp ci ay yëfam, waaye defe naa gis na bañ ci duggee, ba ñu ci duggee nu mu mel.
Xanaa gën a am tendance rek wax.
Yàgg ngaa def muy neex.
Waaw, waaye bi nga ci tegee sa loxo la gën a jug. Duñ la ko bañal, yaa ko fi.
Léegi laa ko fi wax de.
Franchement dama see kontaan trop parce que yàgg naa def ay son. Wax dëgg Yàlla ñëpp dañ ciy jàpp, waaye sama son bi da nga koo lancé te da nga cee wax ak yéene, te amaan na la ma doon dund ci loolu ci sama xol ci wàllum critique, man rek maa ko xam, mais danga maa tontul.
Dëgg la.
Aw ma sa fay.
Loo defati indil ma ko, may sa yaay.
Na sa xol set.
Loo defati nag ma ko indil.
Jeex na Tey.
Ayca ñu bàyyi la nga acapella ko, ñu soog a tàggatoo.
Baby, ku ma la nara xañ jàll fële.
Jàppal leen ko temps toq rek.
Soo lu mel ni fan laa koy jëlee, bëgg naa man saa yu gisoo gis ma sa wet, chéri ka ñu juboo, surtout lool moo dàq lem. Bul déglu kii ñëw nan la bàyyi ma, kooku ab noon la, noon la mbëggeel capitaine nu borom, man de commando la.
Waaw waaw.
Bato dem bato ko sekki ko bëgg, man de duma ko ko may. Non, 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 non. Kër gi benn sërë fi ne maa koy takk jàllal ba caaka njaay. Léegi damay ngoy ci sëy bi, sey fi yokku cere dolli ñeex. Fan yi dama féroce jonge lool, sa jëkkër boo ko yore def ko xale waay. Léegi damay ngoy ci sëy bi lee, sëy fi yokku cere dolli ñeex.
Fan yi dama féroce jonge lool. Ay sa jëkkër boo ko yoree def ko xale. Amina léegi dangay ngoy ci sëy bi. Amina sey fi yokku cere dolli ñeex. Ma ne fan yi danga féroce jonge lool. Sa jëkkër boo ko yoree def ko xale la. Amina ku la fi bëgg a jële jot ma. Fi yaa fi ne sëy bi yow yaa ko moom. Fan yi dañu féroce jonge lool. Suñu jëkkër boo ko naree jël ñu jàllale la ba Jaaka Njaay.
Ay ku nar a jël suñu jëkkër ñu doon la yóbbu Caaka Njaay. Muy xale boo xam ne dafa neex a jàppale. Parce que li ñuy soxla ci xale moo nekk ci moom. Talent bi mi ngi fii, baat bi macha Allah, yàlla na ko Yàlla wéral. Suñ borom nag may ko jëkkër ju ko comprendre. Nee naa ko heureusement sa jëkkër nopp la ba foo ko jaarale mu jaar fa, te ci yoon rek lay ànd ak yow. Yàlla na Yàlla lafal leen cat. Ñu bàyyi ko mu remercier jëkkëram ak ñi nga xamante ne nii ñoo jàpp ci singalam bii nga xam ne nee naa ko da nga fee fekk ay ndaanaan yu mën a wëy, mais Soxu fay na ñëpp. Barki Serigne Touba, Soxu temps yii xam ngeen ne ay Mia Guissé lañ doon déglu, ay ñoom Titi, ay ñoom Soda Mama. Kii xale bi, mais waxu télé la, nañ wax li fi ne. Temps yii xale yi Mia lañ jëloon, mais kii mayul kenn jàmm.
Ñi fi fekk yëpp da leen a puus.
Waaye da leen fay.
Daf leen a puus de.
Da leen a fay. Ñu bàyyi ko mu remercier ñi ci jàpp.
Lu muy wax mu ñëw ñi muy wax.
remercier Ñu soog a tëj émission bi parce que da nga ñëw en retard.
Dëgg la, c'est de ma faute, maa ngi jéggalu Amina.
Baal nañ la ko, yaay suñu doom.
Yéen tamit, yéen ñi ma fi ma fekk ngeen xajal ma, maa ngi kontaan di leen jéggalu, waaye di remercier sama soppe yëpp, képp koo xamante ne tey nekk nga ci télé bi parce que da ngaa gis Soxu Bébé nga toog di ma seetaan nii, ma lay béggal, sa xol di sedd, maa la gën a bég man mii.
Ndeysaan.
Kontaan naa ci sama soppe yëpp. Di kontaan ci waa Fatick, di kontaan ak équipe bi nga xam ne ñooy ànd ak man di liggéey ak man, ku ci mel ni sama jëkkër, wax dëgg Yàlla mu ngi may dimbale ci côté bépp.
Macha Allah.
Tubaar Gasama jaabi kaarim, te loo am joxe nga ko.
Mention spéciale. Macha
Loo am bokk nga ko doomu aadama yi.
Macha
Yal na Yàlla guddal sa fan te bàyyi la fi, bàyyi ñu fi ñun ñaar, bàyyi fi suñu doom kisima bi mu màgg ba ñuy teral.
Amiin.
Di gërëm samay waajur, di gërëm sama papa, di gërëm tim Soxu Bébé yëpp, di gërëm képp koo xamante ne nii jàpp nga ci clip bi, jàpp ci son bi.
Jërëjëf.
Maa ngi gërëm ñëpp.
Mais Soxu mënul ñëwaat semaine prochaine.
Non, bu bëggee.
Ci yow la des parce que lii moo ko nangu.
Mais il faut que Non.
Mënumaa way lu yam mi ba pare Amina ñuy am ay toq émission.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal suba boo bëggee.
Suba ma dolli.
Jeex na.
Incha Allah.
Kon naa la xaar de.
Ak beneen commando.
Kon jeex na.
Beneen tenue.
Merci.
Merci beaucoup.
Na nga teel a ñëw nag. Ay ca joxal ma Karbala mu tàggatoo ak ñoom ci bi gawlo ñu daal di tëj parce que heure bi dab nañu, neex na lool. Muy xale boo xam ni yéene rek laa amoon, ma laal rek suñ borom taal ko mu daal di dem. Mais Soxu dafa neex a yóbbaale parce que xale bu mën a wéy la, te lii mu wax it bu ma ci jàppaloo nit keneen ku ci jàppoon mu demee nii, parce que nit ñi dañoo bëggante. Ay ca ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Amina, dañuy sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaar waajur, di sant ñi ma àndal, xale Karbala yi, bàyyuma kenn, yéen ñëpp maa ngi leen di sant. Ñi rek laa am. Di gërëm mbay bu Karbala, tey la anniversaire mbay, mais maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm baax yaay Couture borom joor, di gërëm Ouzin Laay promoteur.
Jërëjëf.
Moom mi nga xam ne moo tëgg Mbacke Faye.
Samedi da ngay ñëwaat.
Samedi damay ñëw incha Allah.
Incha Allah. Ay ca Jibi Gawlo ñu tàggatoo bi.
Amina, bég rek tubarkalla ci li Soxo wax, dafa dal sama xel waaye dafa sedd sama xol.
Ndeysaan.
Ndax nag tubarkalla fii ku fi am dañ laa dimbali. Jàmbaar amul ku nu dimbalee fi ne. Te nag tubarkalla Amina, mag ñe la jàngal waaye yaa jàngal gone yi.
Dëgg la.
Ku ne bëgg na nga laal ko.
Dëgg la.
Damay kontaan bu baax a baax. Da laa ilaaha, man bi nga may laal oh.
Xanaa gisoo bi ma laale.
Waaye Amina, bala maa tëj damay nuyu nit ku baax.
Waaw.
Te bëri valeur. Saltige Cheikh Issa Mbaye.
Waaw.
Tubarkalla Amina, ñun dañu sonn.
Dëgg la.
Nitu télé ak rajo moo mel noonu.
Dafa metti.
Bi may ñëw léegi dafa am ñaari soxla yu nu ma diis.
Dëgg la.
Ma woo ko moom Cheikh Issa Mbaye, mu ni ma ñoom ñaar ku ci ne jox naa la 100 000.
Macha Allah.
Bu ma ko yóbbu dinaa ànd ak yow bu neexee Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Amina, gërëm Amadou François Gaye. Ndax nag tubarkalla Amina, nit bu defee lu baax, sëñ Fallou ni woon jaajëf dafa gàtt waaye
Ak commandant Fall, sa xarit bi commandant Fall.
Babacar Fall mu baax Waaye Amadou François Gaye, le directeur général d'appui sénégalais de l'extérieur.
Babacar Fall mu baax mi. Jërëjëf.
Di nit ku baax, ku gore, ku bëri valeur.
Merci.
Babacar Fall nag dama koy beral gërëm.
Waaw.
Ndax nag tubarkalla commandant bu mat commandant la.
Kenn du moom.
Tubarkalla neewul ndar naxe mbaay.
Déedéet, ma ñëw. Ay ca demal gaaw ñu tëj ko.
Amoon mbégte rek, yow xam nga heure bu ñu jàkkaarloo ñuy.
Bëgg nga. Yow du ngeen ne ba ma la laaj.
Dama koy yëg ba suñu waa kër dañ koy yëg.
Ay ko laal.
Ayca, kon yéen ñi nga xamante ne da ngeen yàqamti ma teg leen loxo, man disponible naa pour yéen, parce que suñ borom nee na lu waay yor na ko joxe ci kaw suuf, ndax booy dem doo ko yóbbu. Kon lépp loo xam ne mi ngi ci man te ngeen gis ko, soxla ko, ku ci ñëw rek incha Allah dinaa la ko jox. Aw ma ci xàjjeeg seen, man nit ñi laa fi nekkal, mais surtout sama jëkkër bu Moussa Fall soxlaa nag ñëpp ñàkk. Barki Sëriñ Touba, li ma ne ko téléphone yi la tiimoo.
Ci gën a ma sama nu mbekkan jaw bi des colom Fall.
Am télé nee naa ko Yaa ma moom sama jëmm ji loo ci maye rek. Jërëjëf Aba mi ma àndaloon ak Karim. Xale yii nga xam ne ñoom la ñu invité woon, sama rakk ji nga xam ne daf maa dar ni dar maa ngi ko Amina Bey, gàtt tànk, gàtt làmmiñ, uuf ay doomam, teel a xëy, guddee wàcc, am jom. Xale bi nga xam ne yaayam rek ko secours fi mu ne. Ñi bëgg tendance décembre, bëgg a sañse, woote leen ci 77 519 18 04. Sénégalais yi, kontaan naa ci yéen, fon naa leen yéen ñëpp. Ku ci nekk produit boo am, indil ma ko, dinaa ko jaay incha Allah. Ba pare sénégalais yëpp xam la, parce que réseaux sociaux bi ngeen topp baax na te gaaw na, mais kilifa yi yor xaalis amuñ jotu seetaan TikTok ak di dugg ci Sinap. Te Amina Poté nag, jeeg ji ñëpp a may seetaan, rawatina kilifa yi ci réew mi. Kon nag numéro téléphone bi 600, déedéet, kon numéro téléphone bi ngeen ma mën a jotee pour àddina xam leen, 77 le 622 01 25, 77 622 01 25. Ba suba ak jàmm ak salaam ci beneen émission bu dàq bi. Jaajëf.
Ali awa yi, ali awa yi, ali awa yi, ali awa yi, eh, ku sa yaay di awa ajal ajal, ku sa yaay di neexalee.